Waaw, alhamdulilah. Kon ñi ngi woon ba tey ci risalatul Quran, lettre bi nga xamante ne moom la tubbee lettre ak alquran. Waxoon nañ inna akramakum indallahi atqaakum ca Xujuraat, aay googu ci lañ taxawee woon. Léegi nag ñu war a commencé fi haasa wa munsu ashhurin ihtamala al aalamu al islami bi mururi 14 qarnan ala nusuli al quran al karim. Bàyyi neen haasa lii nag wa munsu ashhurin diirab ay weer ihtamala feetu woon na wala ihtafala feetu woon na al alamul islami, monde islam bi yëpp feetu woon nañu bi mururi 14 qarnan ci rombak fukki siècle ak ñeent gannaaw bi mu weesoo, maanaam monde islam daje woon nañu feetul alquran, fàttaliku alquran, màggal alquran al karim ala nusuli quran, ci wàcc ak alquran. Bàyyi na saalikal quran al azim, alquran googu nga xamante ne moom la alam bi feetaloon diiru ay weer ci gannaaw bu mu amee fukki seekal ak ñeent. Bàyyi mu ne alquran gu màgg googu, waaye saalikal quranul majid, waaye alquran jooju nga xamante ne mooy alquran ju tedd ji, wa sikrul hakim, alquran googu nga xam mooy fàttaliku gu màgg gi gu xereñ gi. Wa innaha la sikra jalilatun jadiratun bi an yaxtafila biha kulla sanatin wa kulla shahrin. Bàyyi mu ne wa innaha nag moom alquran juju la sikra ak fàttaliku la jalilatun gu màgg, fàttali googu ñu koy fàttaliku, wala alquran juju dafa nekk sikra fàttaliku koo xamante ne gu màgg la, goo xamante ne xeyoona bi an yuxtafala biha kulla sanatin, ñu feetal ko xat mu nekk, alquran xeyoona ko. Téere la boo xamante ne waxuma la ñu koy feetal gannaaw bu ñu amee fukki seekal ak ñeent, waaye bàyyi nee na téere la boo xamante ne xeyoona ñu feetal ko xat mu nekk, waaye sax wa kullu sahrin wa kullu jumaatin. Bàyyi mu ne téere la boo xam ne xeyoona ñu feetal ko bépp weer, waaye wa kullu jumaatin bépp semaine sax bàyyi nee na alquran war nañ ko koy feetal. Bàyyi mu ni bal kullu sabahin wa masain, nee na suba su jot ak ngoon gu jot sax alquran war nañ koy feetal bis bu nekk, suba gu jot ak ngoon gu nekk. Fal quranu huwa xablullahi almatin. Bàyyi radiyallahu anhu nee na alquran mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi, tarfuhu bi yadihi wa tarfuhu al axar bi aydina, maanaam cat la mi ngi ci loxoom, beneen cat gi ci des mi ngi ci suñu loxo. Alquranu karim mooy buumu Yàlla gu dëgër gi nga xamante ne dara mënu koy dagg, dara mënu koy yàq, nga xamante ne Yàlla mi ngi téye ci geneen benn cat gi, ñun mindéefi ñu téye ci beneen cat gi. Wa fil hadis sharif, nekk na ci hadis gu tedd, an aliyin Ibnu abi talibin karamala wacca, nga xamante ne aliyun Ibnu abi talib karamala wacca moo ko nettali, xaala mu wax na moom aliyu, sami'tu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, dégg na moom aliyu yonent sallallahu alayhi wa sallam da wax ne ala innaha satakunu fitnatun, fa qultu mal maxraju minha ya Rasulullah, qaala kitaabun fiihi naba'u man ma qablakum wa xabru ma ba'dakum. Dégg nga imaam Ali ne dégg yonent sallallahu alayhi wa sallam da wax ne dana nekk ëllëg fitna. Ali na ko waaw, fitna su ñëwee ëllëg naka lañ cey génne ak naka lañ cey muccee yow yonentab Yàlla bi? Yonent bi ne ko xanaa téere Yàlla bi, téere Yàlla bi nga xamante ne nekk na ci moom xibaaru ña njëkk ña jiitu ak xibaar ñi nekk seen gannaaw, ñi ñëw seen gannaaw, wa hukma ma baynakum ak xatte ñi li nekk seen diggante, wa huwal faslu mooy maanaam téere boo xamante ne mooy faram-fàcce, mooy téere bu leer bi. Kon alquran a ngi noonu.
Moom rek mooy solution, moom rek mooy muccuwaay da xettalikuwaay, moom rek mooy gi nga xamante ne bu ñëpp jàppee ci moom, jaaree ci moom, danañ mucc ci fitna ak balaa ak musig yi nga xamante ne mi ngi wàcc ci àdduna. Wala shakk, loolu amul sikk sàkk. Kon nag loolu dafay baax lool, am solo, jullit yëpp xam ko te gëm ko, xam ne musiba yi ak balaay ak fitna yi xamu dara lu ci mën a muccal doomu aadama bi lu du téere Yàlla bi nga xam mi nga jóge ko ci Yàlla directement. Kon nag nañu delluwaat ci alquran, jàng ko, jëfee ko, xam ko, gëstu mbóot yi ci nekk, ndax Yàlla lépp loo xamante muccuwaay la, mucceekaay la rek, Yàlla ndaxi na ko ci biir alquranul karim. Lépp loo xamante ne développement la, lu lay luy jëmale dund ak doomu aadama yi jëmee ko ci kanam rek, Yàlla ndaxi na ko ci alquranul karim. Moo tax Yàlla mu ni maa faratna fil kitaab min shay'in, man sàggunuma, bàyyiwuma dara dara ci alquran, lépp rek ndax naa ko ci alquran. Waaye dëgg-dëgg li dal jullit tey, bi ñu gëmee Yàlla, gëm yonent sallallahu alayhi wasallam ba pare nag bàyyi fi téere bu toll ne alquran, nga xamee lépp moom moo ci nekk nag. Boobaa nag lu leen mën a dal lu nekk danay jafe lool pour lu leen ko fajal ak lu leen ko saafaraal, ndax dañ fay romb téere bi Yàlla bi. Kon nag Yàlla ngi noonu, alquran a ngi noonu, téere baa ngi noonu, fajukaay xaaju gaa ngi noonu, muccuwaay gaa ngi noonu. Kon jullit yëpp nañ ci dellu, da ko jàng, da ko maanaam jëfee, gëstu li ci nekk, ndax moom mooy li nga xamante ne Yàlla moo ñu ko baaxee, wàccil ñu ko. Dégg nga, wal faslul laysa bil hasli, téere la goo xamante ne nekkut maanaam ay mbóosóor, lépp lu mu wax rek dëgg la. Moo tax dégg nga de, ñi ko fi jox gannaaw yépp dem jàpp yeneen ni téere wala yeneen doxalin, da nga gis rek ci jafe-jafe rek ci la ñuy nekk. Wa man aada an sikri fa inna lahu ma'ishatan dankan, comme ni ko Yàlla waxee rek, moo ne kuddu mooyu sama téere bi de alquran dana am ci àdduna dund goo xam dund goo xat la, ak loo nekk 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 milliardaire, ak loo nekk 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 borom xam-xam, ndem bàyyi nga alquran rek sa dund dana xat. Kon loolu moo ñu dal. Dégg nga, man taraku min jabaarin xasamahu llahu, Yàlla mu ne ku ko bàyyi ngir ak mbëru, ku ko bàyyi ngir ak fetterlu, ku ko bàyyi ngir jaay ak doole, wallahi Yàlla dana ko xalak, Yàlla dana ko toroxal. Wa man ittaqaal huda fi xayrihi, dégg nga de, adlahu llah, képp ko sàkku ak njub ci lu mooy alquran al karim, wallahi Yàlla dana ko réeral, Yàlla dana ko sànk. Wa hablullahi almatin, alquran mooy bu mu Yàlla gu dëgër gi. Wa sikrul hakim, alquran mooy téere gi nga xam ne mooy téere gule, mooy sikru, mooy fàttali alhakim ba bu ñu xereñee. Wa siratul mustaqim, alquran mooy yoon wu jubbi, alasi la tarwiha, dégg nga de, alasi la taziqu bihi l ahwaau wala taltabisu bihi l alsinatu, téere bi nga xamante ne dëgg-dëgg daj du jeng bi ci al ahwaau bànneex yi, dégg nga de, waaye wala taltabisu bihi al alsinatu, du lënt bihi ci moom al alsinatu làmmiñ yi. Téere la goo xamante ne làmmiñ yi duñu ko mën a jaxase, duñu ko mën a lëntal. Waaye wala yasbaxu minhu al ulamaau, borom xam-xam yi duñ ci suur mukk, duñ ci regg mukk. Saa su nekk rek ñu ngi koy jàng, da ko jàng, da ko jàng, waaye terewul maanaam taxul ñu doyal ci, taxul ñu suur ci. Kon nag loolu mooy war ne waxu Yàlla la. Wala yaxluqu min kasrati, dégg nga de, min kasrati tardiidi, wala yaxluqu du ràpp moom alquran al karim min kasrati tardi ngir bërik, an kasrati tardi ngir bërik jëlatu. Téere la goo xamante ne du ràpp mukk ngir bëri luñ koy jàng ak luñ koy baamtu, déedéet. Téere boo fi nekkoon da jàng suba ba ngoon jot, balaa yàgg rek mu sàppi la, nga teg ko fa dem seeti beneen téere. Waaye téere bi xoolal bi mu wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, Ñu koy jàng, da ko jàngale bis bu nekk, te saa su nekk rek dëgg-dëgg boo koy jàng dafay mel ni tey la wàcc. Kon loolu dafay wane ne waxu borom bi tabaraka wa taala la, waxuy borom bi tabaraka wa taala. Wala taqtadi ajaibuhu, te it ay kii maanaam du jeex mukk. Wala tanqadi ajaibuhu, huwa allasi lam tantahil jinnu id sami'athu hatta qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Moom mooy téere bi nga xamante ne jinni yi mënuñ xoon a téye seen bopp bañ ko déggee. Lu mooy la dañoo wax ne ñun dee dégg nañu alquran ju xéeme, alquran goo xamante ne dafay jubal jaam bi jëmee ko ci am jub. Moo tax fa amanna bihi, ñu dal di gëm ci moom. Kon xam naa kon mbokk yi, ñu ngi taxaw ci bindab tey gi foofu. Ñu ngi ñaan Yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir, li ci sa Yàlla boole ñu ko, lu ci njuumte Yàlla jéggal ñu ko te xamal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.